Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum mbokki diaspora bi, asalaamaaleykum mbokki àdduna, asalaamaaleykum mbokki Europe, asalaamaaleykum ñëpp ñi may seetaan. Di leen balu àq, di leen balu àq, di leen wax ne ñu ngi nii ci D24, bëgg ak ñëw ak yéen ci émission Lu Mujj Neex. Ma ànd seeg sama jigéen, sama xarit, ñu koy woowee Yacine borom Torino, nekk fii ci Torino. Ñu bëgg a commencé ak yéen lii, bëgg a seeti aar yi, bëgg a seeti ñiy woy, bëgg a seeti commerçant bi, lépp li nga xam ne rek mi ngi nekk ci aar rek. Tey danañ ci dugg ak yéen, muy woykat bi, muy jaaykat bi, muy fecckat bi, lépp lu nit nekk rek, nekk ko fii ci diaspora bi, moo xam Italie, moo xam Europe, moo xam France, moo xam Amérique, foo nekk rek danañ la fa fekk, ñëw xool ci li nga nekk, mu nekk li nga xam ne ñun ñi nekk ci immigré yi, buñ ko gisee mu jàppale nu. Ma ànd seeg sama jigéen, sama xarit Yacine, looy nuyoo ak looy nuyoo waa diaspora bi?
Asalaamaaleykum waa Diaspora 24, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk ak sa tur ak sant. Fas yéen leen a defal émission bu jéggi dayo boo xam ne ku ci nekk ci la nga yëngu rek dinañ la fa fekk nga wane sa bopp ci lu mu mënti doon. Maa ngi nuyu ñëpp nag, fu nit nekk rek danañ la fa fekk.
Ñu ànd seeg seen Wave, mu gungeenu, war a ànd ak ñun fu ñu jëm rek mu topp nu, muy seen Wave. Muy benn fi nga xam ne tey ku doon yóbbante Sénégal xaalis wala ngay def benn sa dépasse wala sa looy yóbbante rek, boo ko jaaralee ci seen Wave dana egg ak jàmm te doo ci fere dara. Di nuyu waa diaspora bi rek, lépp rek ñi nga waa seen Wave muy ànd ak ñu. Tey nag dama am benn invitation bi nga xam ne muy sama rakk di sama xarit di Balier, dëkk Balier bu ànd ak Ndongolo, ànd ak Yves Niang, ànd ak Fallou Seck mii tey ñu nekk ca Pikine, tey muy Khadim Diagne. Maa ngi koy dugal ñu waxtaan ak moom, mu waxtaan ak yéen, musical leen ba ngeen bég, kontaanal leen rek te lu mujj neex lan wax. Ca kaw ca kanam ci lu baax.
Fallou, Bala ngaa invité Khadim, ci seen Wave la ñuy dugg ndax dama bëgg ñëpp télécharger ko ci seen téléphone. Day yombal yóbbante bi Sénégal te doo ci fay dara.
Dëgg la.
Da ngay télécharger sa téléphone, yónnee li nga yónnee Sénégal. Na ko ñëpp télécharger, comme ça di ci dugal. Fi nga toog ngay kii sa téléphone, li ngay yónnee mu dem rapidement mu yegg.
Lii lépp da ngeen ko gis ci publicité bi, amul jaaxle. Boo yoree sa téléphone rek, boo ko téléchargé rek dana ñëw ci kàttanu Yàlla, baax yonent sala ngeen di yóbbante ci seen Wave, ndax seen Wave kat moo ko yor. Xool leen publicité. Ginnaaw bi ñu jógee ci publicité, tey nag ma dalal sama ndaanaan kullu fallin, ku naan ndaanaan doo ko weesu, muy Khadim Diagne, dëkk Pikine, yaroo Balier, Bay Naar Boy Naar di baayam, mu nekk nit ku baax, nekk fii ci diaspora bi, di wax lu neex, di woy lu neex. Yacine, loo wax ci Khadim?
Macha Allah. Macha Allah, moom kenn dootu ko présenté parce que li muy def àddina sépp ñu ngi koy seetaan, te macha Allah nekk na ci xolu nit ñi, te loolu rek moo am solo. Te li muy woy dafa am sens, boo ko dégloo attentivement da ngay xam ne li muy woy ci xol lay jóge waaye ci xol lay dellu.
Waaw, kon bu ñu jógee ci loolu, kon Khadim Diagne, nga nuyoo, nuyu téléspectateurs yi, nuyu waa àdduna, waa diaspora bi, ñu ngi lay déglu. Waa Khadim, na nga def?
Waaw, maa ngi sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm su ñaari waajur, di nuyu waa àdduna, rawatina Sénégal, di nuyu waa D24 TV. Tey nag ma am mbégte ndax sama mag, Sama xarit, sama kilifa moo ma invité, muy Fallou Seck. Àdduna xam ko, xam ci liggéey bu rafet bi muy def, rawatina ci Europe gi nga xamante ne képp koo xamante ne ñëw na ci Europe bii rek di artiste di ngay ak ku mu mën a doon rek, mu doon mbokkam wala rakkam wala xaritam wala dalal teg la ci yoon bu baax.
Loolu dafa leer.
Kon Fallou, yow amal jàmm, maa ngi lay ñaanal nga am jàmm. Di nuyu sama jigéen Yacine. Wax dëgg Yàlla, gis nañ émission bi, li ngeen ciy def rafet na, Yàlla na jëm kanam.
Amiin, amiin.
Waaw, man nag di nuyu ba ma jógee Sénégal nag, jagleel leen nuyoo bi. Di nuyu waa Europe, rawatina Italie gii ma nekk, ba ci Torino gii. Di sant ñëpp, di nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan tamit Covid bi Yàlla na ko fi Yàlla jële ci barke yonent bi.
Surtout loolu, amiin yaa rabbi.
Fépp fu jullit nekk, fépp fu doomu aadama nekk rek, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ba Covid bi ñu tàqali ko ak moom. Jaaxal nañu waaye jaaxalul Yàlla.
Mais Xaadim, dafa Xaadim, dafa am lu ma la bëgg a laaj ci diaspora bi.
Di leen nuyu.
Nooy liggéeyee ci dëkk bi ak sa woy bi ngay nekkee, nan nga gisee programme yi fii ci Europe? Ndax dama gis ne kat actuellement nii ndawtal yaa ngi fi, xew yaa ngi fi, ñëpp a ngi dox ci showbiz bi fii ci Italie. Yow nan nga koy dundee ak nan la la gars yi di attaqué ba nga mën a woyal leen?
Waaw, ni ma koy dundee mooy, xam nga fii Europe bokkut ak Afrique, bokkut ak Sénégal gën dëkk. Europe moom da ngay nekk ci aar bi, parce que aar luy nekk ci yow la. Loo xam ne dafay nekk ci yow. Waaw, moo ñu fi indi. Wëral leen ñu Europe bi yëpp, macha Allah, dëkk yi Yàlla dogal yëpp ñu dem fa def suñu tournée. Ba mu jeex ñu ñëw toog. Waaye fii nag moom dañuy liggéey. Man duma am benn complexe di ko wax, man su ma liggéeyul, xanaa ma ñàkk liggéey, te bu ma ñàkkee liggéey bu été jotee it ma été ji. Waaw, mais aar bi moom foo dem ci àdduna mi ngi ci yow, aar bi ci yow la nekk, mais liggéey da ngay dem nga defi ko. Waaw.
Mais Khadim, est-ce que yow disponible nga tey jii ku amoon xew comme ni ma gisee tey jii jë woykatu Sénégal ya ma gis ñoom waaw di def seen jàkkaarloo yooyu, est-ce que tey disponible nga tey ku la woon ci diaspora bi amoon ngénte wala xew wala takk woo la, est-ce que am nga disponible pour temps bi?
Waaw, dama koy def parce que boo demee Bergamo xam na ne Xaadim day fa ma wàccoon, xam na ne Xaadim ñu ma xam ñu bëri ci ngénte ki céet tànn biir soirée sénégalaise yi lan ma xamee Brescia noonu, Milan ak Torino gi ñu nekk dañ koy def. Waaye nag dafa bokkul rek li fii moom programmation la rek. Waaw, lépp loo xamante ne tey am nga ko ñëwagul mu des 3 semaines wala un mois wala 2 mois, da ngay programmer seet sa liggéey ak ni nga koy defee ak ñi ngay àndal. Waaw, parce que fii ñëppay liggéey, programmation la rek nga def ko.
Ndax su ma neexee
Loolu doguma la ci sax, waaye àdduna lépp programme la ba Sénégal. Boo ñëwee dem woo nit pour mu ñëw tëggal la seet, da nga koy teel a programme parce que ñi lay soxla bu ñu baree.
Waaw, non, xam nga xam nga Sénégal Xam nga Sénégal sax boo baasee sax, boo baasee te woowoo kenn, balaa 4 heures de temps nga am ñu la tëggal.
Dëgg la.
Ndax am na ñoo xam ne tey na ma Yàlla jéggal na ko dafa am rek ma koy wax.
Si, si, si.
Xeebuma leen, waxuma leen lu ñaaw, waxuma dara, mais nga am ñoo xam ne dañuy yeewu suba yor seen instrument di wër. Bu gisee baas.
Mais dafa am benn action bi nga xam ne dama ko bëgg a laaj, ndax tey dama gis ne Sénégal ndaanaan yëpp a ngi fii Europe. Boo gisee lu mujj neex ma bëgg ko ci imaginer, dama gis ne fecckat yaa ngi fi, woykat yaa ngi fi, te ñooñu ñëpp tey jii amuñu image bi nga xam ne warul leen a mën a wane, ndax image ban yore ñoom ñoom Sénégal, ndax danoo am ay artistes yu fa nekk. Tey jii moo tax ma yëkkati D24 ànd ak moom, ànd ak Senwave pour bëgg a ànd ak artistes yi, pour wane artistes yi. Moo tax tey bu may commencé ma ne ma commencé ko fii ci Torino, ànd ceeg sama rak sama xarit, ndax bu ne Bale bu ne Pikine, boo doxee ñëw sama kër, su ma doxee ñëw sa kër. Waaye nag dama bëggoon yow tey nga toj fi, waxal ma, wanal ma waa diaspora bi loo ma ne.
Waa Fallou, xam naa ne moom buñ demee ba ci kanam dana xumb, dana neex, dana dagal, ndax tey gaa yaa ngi fii préparé wu nañ pour toog pour bégal waa D24 ñëw ci lu mujj neex.
Lu mujj
Mais Fallou, xam nga tey ñun nit nekkee fii, yow yaa ñu dalal baax. Xëy na wàll wi ngay liggéey, yaa toog fii booy def say demande tey ñi lay seetaan ñoom rek ngay defal demande yi di laaj. Mais yow xam nga lépp. Ñoo ngi ñaan Yàlla nag émission bii ngeen di def ci kàttanu Yàlla muy lu mujj neex. Tey Xaadim wan leen li mu mëne ak li muy def Sénégal. Léegi léegi du yàgg.
Kon nag dama bëgg rek pour wax bi gàtt, nga woon waa diaspora bi, woon waa àdduna ni nga ma ne.
Ni nga maye.
Aca kon nan leen dem.
Fii day toj, day neex tey.
Kon nag ñu ñëwal nga wan fi.
Toog leen seetaan ñu.
Aca nan leen dem waa VIP band, aca bismillah.
Waaw waaw, la waxtaan laay laay la la waa D24 TV ñoo xewle. Su leen ma woowee ma wuyu dëgg leen. Alaaji Fallu Mbàkke, xamoon nga ne soo wootee Alaaji Fallu ay mu neexoo. D24 TV yaay borom galas bàyyi meen. Bilaay fu ma yendoo di la waxtaan doo fa ñaaw. Fure ñaala gay naago. Fure ñaala gay naagoy. Ay doomi bur su ndawee ñaay, ay doomi bur jàngi bëri yàgg yàgg des na la ma sa ñaaw. Xamoon nga ne dañu daje Fallou Galas, xamoon nga ne daanu daje. Suñ la wóolooy ba dénk la lii Fallou Galas bàyyi mbeen ma ñu duppee Fallou Galas ma ca Touba bàyyi ba sa baara maa ngi dal ak seexooy góoru Yaasine. Iyo borom D24 TV Fallou Galas laay woyal. Borom D24 TV Fallou man yow laay woyal. Samay bayaan ñu fi bur ba la moon naan Fallou Galas borom bayaan yi dañuy naan xare ba ca cor coor ku ca yóbbu moom tarka ca lañ lay yeew. Wuya daake, wuya daake, ma yendoo di la waxtaan doo fa ñaawe. Billaay wuya daake, billaay yàlla say basang lal say basang, ey yàlla say basang lal say basang. D24 yéena lal seen basang lal seen basang. Ooy yéey doo leen fa ñooy. Waaw waaw, lal say basang lal say basang, ey lal say basang lal say basang. D24 wooy doo leen fa ñaaw.
Ba tey rek ñu ngi ci mujj neex, ñu doxantu rek fekkoon Xaadim mu nekkoon nag ci benn singalam bu bees bi nga xam ne tey jii maa ngi ñëw sax si studio bi fekk ko fi. Xaadim muy doomu Bàllee, ndax kat dañ ne bala ngaa laax jaay laax lekk, muy sama rakk di sama xarit, ma dalal ko baata ñu dalal baat dafa bari. Waaye nag Xaadim tey génne single bi nga xam ne dafa wër àdduna, àdduna bépp di ko déglu. Tey boo ñëwee ci diaspora bi ñëpp moom la ñuy déglu. Xam nga ne loo ca wax ci sa loolu ci single bi?
Waaw, single bi boobu sax xëy na ñi ngi commencé nekk ci lancement bi. Ma wax ci maanaam xarit wor. Xam nga wor dafa bari. Da ngay am sa nit wóolu ko mu xamal la. Ndekete yoo dafa am lu muy wut si rek. Loolu Sénégal da koy dund. Ci laa nekk nii nag, ngeen fekk ma fii ci studio bi. Ma nekkoon di ko liggéey te xam naa ne balaa yàgg incha allah ci kàttanu Yàlla dinañ ko baaxee jaamu Yàlla yi. Képp ku koy def xam ne lii kat baaxul. Képp ku ci nekkul tamit Yàlla bañ la, Yàlla na la ci Yàlla xaaj nga bañ ko def. Parce que dafa ñaaw, dafa bari ci àdduna bi, nit ñi dañ koy dund.
Mais yow mais noo gisee aaru Sénégal ak na ma gisee tey ji diaspora bi ak ñëpp di déglu rek ñuy wax ci aar bi, aar bi, aar bi, aar bi, noo ko gisee ko yow ku sa bàyyi boy naar? Kon de yow war ngaa dugg te bu yàgg nongoloo démb, yàgg Yves Niang démb, ma gisal la ci simb yi. Ah, kon nag war naa mën a xam man nan nga gisee jo la ma gis sa Sénégal.
Waaw, li nga gis Sénégal moom ñoo ko gisandoo. Xam nga man tuuti naa ci wax si.
Tuuti naa ci wax si ndax dafa am loo xamante ne boo ci waxee rek mën nañ laa dëkkale foo dëkkul. Wala ñu xalaat ne soxor laa yooyu noonu. Mais aar bi moom, wax dëgg Yàlla, bu mu waxee rek te Yàlla tax, bañ a nëbbante, mooy aaru Sénégal instant bii nii moom doy na waar de. Ndax man daal damaa bëgg lu nit di def daal, bu ko defee ba pare, nit ñi mu koy defal am lu leen ci jariñ. Ndax woy suñu mag ñu baax dañ ko wax, bu yeetewul, diglewul, xamlewul, ay naxaate la.
Diglewul, Ay naxaate la, dëgg la, te lu am solo nga way sax.
Waaw, te dafa am yoo xamante ne nag mi ngi yàq suñu jeunesse. Parce que nag jeunesse mooy réew. Jeunesse ba moom bu nu jëlee gauche rek, mooy que ne dëkk boobu moom pour mu jóg dafay xaw difficile.
Waa Yacine, kii ma laajaat ko Xaadim, ma laajaat ko ci benn action. Xaadim, difficile na fii pour nga nekk fi en tant que Europe yore fi orchestre wala dara, difficile na trop.
Non, difficile na, difficile mooy comme sànq li ma la wax rek, parce que bokkul. Xam nga Sénégal, sànq Yacine mi ngi koy wax. Ni ngay organiser, ni ngay defee, maanaam bokkul, c'est différent.
Si.
Fii da ngay gis waykat boo xamante ne star la, nit ñi xam nañ ko, day xëy liggéey.
Waaw.
Mais Sénégal tey ngay dugg ci aar bi, bàyyi liggéey tey di nelaw journée bi, bu 5 heures nga yow dem ci tànn béeri wala nga dem ci sabaru ngoon yeeg takk yeeg yooyu, te nit dafa war a liggéey.
Liggéey.
Man dama rëcc loo xamante ne su ma nekkoon xale, billaay su ma delluwaatoon xale duma ko ba muy liggéey.
Liggéey jaamu Yàlla la sax.
Te du jaam ba pare du la yàqal sa aar. Parce que xamoo looy réussir ak loo dul réussir, Yàlla rek a xam. Am na ñoo xamante ne ñoo ma mag ci aar bi, même man mii def ma ci 3 fan, def ma ci benn at, mais tey su fekkoon ne tey dama doon liggéey def aar, mokkal sama liggéey, su ma ñëwee ci Europe bi tey bu aar bi neexut it ma liggéey.
Dëgg la.
Xam nga, mais maa ngi wax saal jeunesse su Sénégal di leen xamal ne nañu bëgg aar, nañu fonk aar, nañu jàpp aar, ndax aar baax na sim réew, mais nañu liggéey.
Nañu liggéey.
Ginnaaw bi nuyoo nag waa diaspora bépp ànd ak ci Xaadim Diagne, mu wax li nga xam ne moom moo nekk ci diaspora ak ni muy dundee ak singalam bu bees bi ñu waxtaan ci. Ginnaaw bu ñu ci jógee loolu, Xaadim, damaa bëgg rek mu pour mu gàtt nga mayaat ma beneen rek, diaspora bi dégg ko, mos diaspora dégg ko, xaw ma noo moom noo gisaloo ci loolu.
Man de dama leen di bëggee, dama leen di bëggee,
Ndeysaan,
Ndeysaan.
ndeysaan.
sopp naa leen ay waa D24 TV. Man de yéen laay tiitaroo, man de yéen laay sagoo, yéen laay seetaan ay D24 TV.
Dégg loolu.
Fallou Galass sama woowee damay ñëw, Yaasin man de soo leen ma woowee damay ñëw.
Ndeysaan, ndeysaan,
Torino fi ngeen ma fekk, ñoom laay gërëm di leen ñaanal, gudd leen fan, am leen xéewal, am leen teraangaay.
ndeysaan,
Dama leen di woy si maam borom Tuuba, balaay sabri Sëriñ Mbàkke maaram Sëriñ Bamba di maanaam dex ku dem duy ku soobu
ndeysaan,
Ah Yacine, ndeysaan moo mën a way.
di wees boo génnee xam boroomam. Di leen woy ci Sëriñ Babacar Si, bàyyi Sëriñ Mansour Alaaji Maalik Gay baayam. Ñi juddu ci ginnaaw mbay xamuñu mbay, ay waay gisuñu mbay, ko ci waxal mu naan la mooy maamam, bur Yàlla moo ko ko jagleel.
ndeysaan,
Maam li maamu laaya nga Yoof bukkul te Njaasaan, Cheikh na Cheikh Saadi boonim saatoy yeey wule ñaali mbay yeey wule ñaal.
Ndeysaan, waaw waaw.
macha allah, macha allah.
Xaadim day tey dugal nga ci ngéwal, man sama yaram dafa daw ndax man damaa gëj a dégg sax woy ngéwal, te woy ngéwal moom dafa am lu mu may def. Ma kontaan ci, Yàlla na baat bi wér, Yàlla na la Yàlla may jàmm, Yàlla may la
Amiin yaa rabbi.
Amin.
salaam, Yàlla may la lii ngay def sax single bi, Yàlla teg ci loxo yonent bi, teg ci loxo Cheikh Saad bi mi nga yaakaar teg ci loxo ci kàttanu Yàlla baax yonent sallallahu alayhi wa sallam. Ma la ci ñaanal jàmm, mi sama di la ci ñaanal. Bu ñu jógee ci loolu rek, lépp rek ñu ngi koy ànd ak seeg Seneweb, ànd seeg Seneweb mu gunge nu ñu mën a am kattan, am doole ba mën a lii. Bu ñu jógee ci loolu,
Ah, seen Wave de ku yeb moom booy boo xam mooy lan rek, ndax boo ko defee sa téléphone toog fi nga toog,
waaw, bu ngeen ko xoolee fi nga toog rek sa soxna si rek
Fi nga toog soxna si xale yeeg
boo yónnee soxna seeg ñoomin papa ak yaay ak xarit
rek mu daal
doom yeeg
yeeg sa,
ñëpp
ñëpp, macha allah,
ah, seen Wave de ku yeb moom am ko rek.
rek mu daal di jël.
ne ci seen wér.
Maa la ko wax, def ko ci téléphone bi.
Def ko ci téléphone.
Rang bi daa métti léegi.
Yow nga ne loo wax ci Wave, seen Wave yow?
Ma ne téléchargé leen ko seen téléphone bu ngeen di envoyé xaalis. Du jar ngeen di dem di rang fenn, sa kër ngay.
Rang bi daa métti de.
Def li ngay def, envoyé ko direct mu yegg ci kii, te amul benn intérêt boo xam ne bu ci nekk la. Comme yéen ñeneen ñi li ñuy def, amul leen li nga dugal rek moom lay jot.
Ginnaaw bi na bi ñu waxee ci yooyu yëpp nag, tey ñu duggaat nag ci waa Torino, ndax Fallou Seck, ku ne Fallou Seck ne Fallou Torino, ku ne Fallou ne Fallou Jonowa. Ah, may nuyu waa Torino gépp, di leen ku nekk maa ngi la fekk sa kër, ndaxte ku lim juum, téléphone baa ngi li ñëpp a ngi bëgg a dugg, waaye nag lii la Yàlla dogal la. Kon Xaadim juga rek nga may ma beneen ñu déglu ko, ñu bu paree rek ñu bàyyi ñu gars yi dugg.
Ay ca waa VIP band, bismillah.
Ok.
Jàmm wale Madina, Allah ila ila wale Madina. Jàmm wale Madina, Allah ila ila wale Madina. Jàmm wale Bandiagara, Cheikh Omar Foutiyou Dara Madina. Mama. Manaan jàmm wale Madina, Allah ila ila wale Madina. Jàmm wale Madina, wale Madina. Jàmm wale Bandiagara, Cheikh Omar Foutiyou Dara Madina. Mama. Billaay ñun jàmm la ñuy ñaan, jàmm la ñuy ñaan, di ko ñaan maam borom Touba balay sëbri Sëriñ Mbàkke Maram Sëriñ Bamba di maanaam deex góor gi taaw la Moustapha ey moo caat la Murtala bàyyi Basak Baara maam it nag Seex Mbàkke. Wow, bàyyi Alaaji Fallu Mbàkke mi ñu duppee Sëriñ Fallu Mbàkke mi may woy. Ehe, wowoy, borom ñaari jumaa yeey, borom màggal gi, jàmm la ni ñaan. Di ko ñaan bëkk rek darak maan aram loo maam Kumba Caam Sëriñ Babacar Sy moom la ñu duppee Babacar mi borom Torino, bàyyi Sëriñ Mansoor ey Alaaji Malik Bay ba ñi juddu ci ginnaaw mbay xamuñu mbay, gisuñu mbay, ko ci waxal mu naan la mooy maamam, pour Yàlla moo ko jagleel. Mbayo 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 mbay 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 mbayo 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 mbay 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 ay jàmm la ni ñaan. Cheikh Sadi Bongo nim saat bul maami taalibal xiyaar gànnaar am ngeen maami yaaram wooy. Cheikh na ma ca nim saat moom la ñuy duppee Cheikh na Cheikh Sadul Abi. Ah, waaw waaw, ñu dem ba yoo fi géej maam li maamu laay moo ñaan fa yoo fi géej jooy géej ga randu ba jàmm laay, jàmm la ni ñoon bu Kunta Njaasaan Njaasaan ay jàmm la ni ñaanooy, jàmm la ni ñaan. Waaw waaw Taray tara taray taray billaay tara D24 taray tara ak Serigne Fallou moom fii dafay neexoo. Jàmm la ñuy ñoon ak D24 lépp day leer. Ay waay wooy taray jàmm la ñuy ñaan, jàmm la ñuy ñaan, jàmm la ñuy ñaan. Ay waay ay tara ay tara billaay taray ana Fallou Galas Baye Mbène ak Xaadim li mu dafay neex billaay. Ey waaw waaw ay waay ay waay taray tara ak Fallou Galas Baye Mbène fii de dafay neexoo. Waaw waaw ey billaay tara taray taray magi taray taray. Waay waay taray taray. Grazie.
Ginnaaw bi ngeen dégloo Khadim Diagne, ah mu wax lu neex ndeysaan, sama yaram daw, sama xol sedd vraiment, mu woy lu neex a neex a neex, di sama rak di sama xarit. Ah booyu sax dañ ko war a fekk dóor ndax mu daa bàyyi moo jàngal xale yi. Ah kon nag tey jii buñ jugee ci loolu rek dañ leen di yóbbu ci xanaa publicité ca kaw ca kanam.
Client yépp mën nañoo jëli seenu koppar jaarale ko ci 8000 agent yu Wave yi nga xamante ne nii nekk na ci réew mi yépp te doo ci fay dara. Wala sax nga jaarale ko sa kalpe mobile Money Wave. Agent yu Wave yi ñu ngi fépp ci waxtu wu ne. Wala ngeen jéem a jokkoo ak ñoom ci 200 600 ngir gën a am ci ay leeral. Bi gën a yomb mooy nga télécharger application Senwave ngir yombal sa dund.
Waa gis nga Seneweb ni mu yombee. Ah waaye yow léegi loo xam ci loolu ak ni mu yombee dem waaw
Dafa yomb. Man kay li ma ci gën a neex mooy code bi boo defee DV24 sa envoi bu njëkk bi dañ lay may 10 euros, loolu dafa neex torop.
waaw dëgg fàllu rek ngay def rek ñu may la 10 euro.
Ah, loolu neex na.
Nga def D24 da nga am 10 euro.
Kon nag na ko ñëpp téléchargé tey envoyé.
Kon daal waa diaspora bi fi mu toll nii wàcc nan.
Macha allah kañ fi mu ne nii laf cat.
Waaw, bu ñu jugee ci loolu nag, tey nag ma ñëw gis sama xarit, sama doom day, ndax dafa ne ma looy def rek maa nga ca. Boobu ba léegi ñu ngi nekk ci Amérique, ma geesu gis ko fii mu toog, ñu koy woowee Babacar borom booy Grand Dakar la nag, ak a garaaw booy Grand Dakar la. Ah moom it nekk ci diaspora bi di fi def lu rafet, di fi indi artistes yi,
Grand promoteur.
di promoteur bu mag ci digg dëkk bi, yore fa escuela de danza.
Macha allah.
Am na yi nga xam ne mu ngi koy def ci dëkk bi lu bari, dañ koy bàyyi mu waxal boppam, ndax kat moom wal sa moome ñu ne ko aaye wal sa moome. Tey nag moom Babacar yaa ngi diaspora baa ngi àddunaa ngi lay déglu, loo wax ci loolu?
Waa jërëjëf Fallou, maa ngi lay remercier bu baax yow ak Yacine suma sister.
Dëgg la, sama jigéen bi.
Di remercier aussi waa D24.
Ñu ngi lay fay.
Di leen xamal que ni que yéen moom lu ngeen ñëwoo dañuy ñëw, puisque lu ñu xew la yéen a ngi ci biir. Te Torino moom nii rek lañ fi nekkee, demlante et puis ak jàppalante quoi. Waaw, ñun nag ñu ngi fii Torino depuis très longtemps, di yëngu ci lu nekk, yor suñu métier, di ñëw yor atelier de couture.
Macha allah.
Xam nga laaj rek moo tax ma koy waaye xam naa lépp, waaye nag il faut que boo ko waxee waa téléspectateurs yi dégg li nga wax, waa diaspora bi dégg ko, ndax kenn xamul.
Dëgg la, waaw, dëgg la, dëgg la,
Ndax tey jii ni nga mën a jouer fi Vento muy spectacle bi, moom nga ko mën a jouer Brescia, moom nga ko mën a jouer Genoa, moom nga ko jouer te maa ngi koy gis di teg sama bët nga wax, mais damaa bëgg nga gën a xamal waa ñi lay seetaan yow lan ngay figure fii ci Torino.
dëgg la. Waa ci loolu laa nekk nii rek, damay présenté wu. Waaw, parce que bu ma ñëwee ci métier bi ma yor, muy di yëngu ci wàllu stylisme, di ñaw, di def ay défilé, di dem ci festival yi et puis di dem aussi ci fashion week yi. Bu loolu weesoo, maa ngi yëngu ci wàllu promoteur.
Ndax dama daan gis yow tey jii, par exemple, gis naa fi nga ànd fekk Wally Seck, gis naa fi nga ànd fekk Pape Diouf, gis naa fi nga ànd fekk Assane Ndiaye. Gis li ma fi gis daal nga indi ko fii, ma gis nga programmé ko ba loolu daawul woon am fatiguement wala pertement wala dara.
Waaw, ku ne promoteur moom da ngay wax perte. Aussi da ngay wax gagné. Puisque dafa nekk loo xamante ni que dafa métti, surtout si fii si diaspora bi.
Si moom Liggéey bi ànd.
Voilà, merci, parce que da ngay liggéey fii, bu dee bu Sénégal, peut-être di nga am ay sponsor ak yooyu, mais fii da ngay liggéey ak sa poche. Et puis ak sa ay xarit. Des fois, xam nga, promoteur, des fois ma jël ku diis. Woo ko mel ni Fallou Seck ci suuf, ne ko gannaaw abalo benn 10 000 euros wala benn 5 000 euros, mu ne ma am, parce que boobu day xam ne dem naa ba jeex. Keneen woo Yacine, sama jigéen Yaas, noo ma kii bi, mu nekkati benn 1000 ne la am. Parce que yooyu mooy métti métti yi foofu la. Parce que des fois aussi day neex ba jaaxal la. Léeg-léeg nga indi artiste mu neex a neex ba jaaxal la. Waaw, liggéey nañ ak pas mal de artistes. Liggéey nañu ñëpp, suñu grand frère Assane Ndiaye, kooku moom dañoo bokk ci moom. Parce que label bi liggéey ak moom mi doomu Jolof, dañ ci bokk. Ku mel ni Pape Diouf, liggéey nañu ak moom, Viviane. Bon, Aïda Samb liggéey nañu aussi, Wally Seck. Wally Seck def nañ ak moom tournée bu mag fii, tournée bi gën a mag, je pense, ci fii nii ci Italie.
Alors si Liguria, si Piemonte, si Lombardie.
Waaw, ok, yóbbu nañ ko Sardaigne. Bon, jóge ak moom Sardaigne, ñëw Italie, ñëw Torino. Def ak moom benn date, jóge Torino dem Genova. Et puis jóge Genova dem Brescia, jóge Brescia ñëwaat Torino. Avant loolu aussi def nañ ak moom beneen affaire ak sama benn xarit Damlo, 2014. Kon def nañ ak moom ay pas mal d'événements yu mag.
Mais est-ce que yaa ngi programmé bu luy jeexee, yal na ko Yàlla ci awaay mbas mi, yal na ko Yàlla dindee jàmm ak salaam, muy coronavirus bi mu xam ne moo tukkal àdduna. Ah, ñun de vraiment sonn nan, ñun ñi nekk ci Europe. Ah, xam naa tamit yéen ñi nekk ci Afrique it sonn ngeen. Kon nag nañ bokk ñaan kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñu ñaan lii gaaw fee jógee, mbas mi gaaw fee jógee. Mais bu mbas mi jógee fii, loo programmé fii ci Torino?
Waaw, Fallou, loolu moom, parce que sànq da nga ma laaj lu am solo. May la ñu ngi yëngu ci wàllu promoteur. Parce que promoteur ak producteur bokkul. Ñaari affaire la yu différent. Maintenant nag amatuñ lu ñuy prouver ci côté promoteur. Ah, macha Allah, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Voilà, léegi nag dañuy dugg ci wàllu producteur. Ci domaine boobu la ñuy dugg, incha Allah. Bu Covid bi jeexee, incha Allah, ñu ngi ñëw ak ay surprise yu mag. Yu mag a mag.
Waaw, xam naa ci Xam naa ci dara.
fii ci diaspora. Déjà commencé nañ ci liggéey.
Xam naa ci dara.
Incha Allah, ci loolu, parce que boo jugee ci da ngay ñaan Yàlla dem.
Damaa bañ a tudd ay tur muy indi compliqué, waaye xam naa lu bari.
Waaw.
Waaw, moo tax ma ne la ma bëgg laa laaj yow bi nga xam ne yaay ndey mbilli ji nga wax, comme bëggoo wax nag, comme surprise nga wax. Kon dañ la bàyyi rek.
Waaw, non, mais ay surprise lu ci bëri mën nañu ko bañ a nëbb, parce que dinañ def ay pas mal d'affaires fii. Li ci gën li nga xamante ne que moom mënuñu ko nëbb ba mënuñu ko nëbb, am na benn fashion week boo xamante ni que ñu ngi koy préparé fii à Turin. Bon, loolu la affaire la boo xamante ni que ñu mel ni Yacine mi nga xamante ni que ci sañse rek lay dox, dëkk Torino, di sañseel nit ñi. Kooku dina ci yëngu. Yow mi nga xamante ni que yaay Fallou borom Casa Sëñ Fallou aussi, yaa ngi ci biir. Bon, loolu ñu ngi ciy liggéey ak yeneen ak yeneen. Mooy li mu la wax rek que ni que li duuf ci nag yu lépp xajul ci cin Dañuy
xajul ci cin li. Dañ koy tënk
sant rek et puis di ñaan Yàlla aussi, Yàlla jàppale ñu. Parce que moom rek dafa nekk ak suñu ay xarit yi nga xamante ni que ñu ngi fii ci dëkk bi. Nga xamante ni que lu ñu dugal, ñu dugal ci seen loxo. Parce que tamit dafa metti, ah, côté affaire promoteur fii ci diaspora.
Mais noo gisee par exemple da tey de dafa am ki nga xam ne dafa ñëw ànd ak ñun. Mu ko mel ne seen Wave. Ah, nee na taxaw na pour artistes yi sax, moom taxaw na taxaw. Peng nee na mën naa taxawal ñëpp, jàppale leen.
Waaw, ñun loolu ku mel ni Seneweb buñ ko déggee dañ ciy sawar. Parce que ñun dañoo nekk di yëngu ci suñuy mbiru bopp. Mais dañuy yëngu aussi pour Sénégalais yëpp aussi. Parce que dañoo bokk ci association mag bi nga xamante ne que moo nekk Torino. Yor fa ay baat. Nekk fa président commission sportive. Nekk fa aussi président commission culturelle. Ba luñ ci mën a def ci côté boobu noonu, dinañ ko ci def pour Seneweb jàpp ci, parce que ñu ngi liggéey ak ñu mel ni Seneweb, parce que bëgguñu dugg tudd di def publicité. Ci plateau la ñu nekk. Bon, dinañu mën a xool lu ñuy def pour Seneweb dugg foofu. Même ànd ci ak yow boo mënee sponsoriser association bi. Pourquoi pas.
Non, ndax seen Wave bi ma koy wax, dama ko ne pour diaspora bi. Surtout Italie. Mu mel ne Milan, Bergamo, Brescia, ah, ku lim juum, ñoom ñëpp laa boole. Piacenza, Verona, ah, boole communale bi. Par exemple tey fu artiste nekk, ñu ñëw fekk la fa, bëgg la, wane la, ndax ñoom disponible na pour jàppale nu.
Non Fall, loolu mooy li ma lay wax rek. Comme ba sànq bi may lim dama xaw a fàtte, comme par exemple bi ñuy indi Sidi Diop. Soxla nañu ko, soxla woon nañu sponsor. Mais daf ñu tëwoon. Bi ñuy indi Tarba Mbaye ak Assane Ndiaye Mais tey comme yow yaa ngi nii, te yow mën nañ ne yow yaay ñun, ñooy yow.
Li jot yomb na, mujj neex.
Te Seneweb di liggéey ak yow. Xam nga loolu dañ ciy sawar.
Dañ ciy sawar parce que tamit Seneweb daal, ni ma ko déggee nii, dugal doo fay dara.
Yacine, looy laaj Babacar ak loo koy wax?
Waaw Babs, xam nga man damay li ma ciy sànni rek lu tuuti, parce que li ma bëggoon wax yëpp presque wax nga ko. Te Babacar nekkul koo xam ne ku ñuy présenté tey la. Parce que ba ma fiy ñëw, xam nga 2012 ak léegi yàgg na. Ci promoteur dañ ko mës a xamee. Te artistes yi fi jot a ñëw ñëpp, macha Allah, moom mi moom moo leen fi indi. Kon dañ koy ñaanal li mu bëgg rek Yàlla defal ko ko ca kaw ca kanam. Li mu bëgg Yàlla defal ko ko, lii mu sumb nii Yàlla na ko Yàlla mottali ànd ceeg ñun, ndax ñun daal pare nañ. Seneweb pare na pour dimbali la fépp foo nekk rek, boo ñu wooyee ñun ñu ngi sa ginnaaw.
Kon bu ñu jógee ci loolu, bala ngaa tàggoo, kon nga tàggu waa diaspora bi rek.
Waaw, non, waa diaspora bi moom ñu ngi leen di tàggu, di leen xamal que ni que nañ ñaan Yàlla Covid bi jóge fi ak jàmm, deuxième vague bi ñu dugg. Ñuy dugg ci 2021. 2021 nekk at mu neex a neex a neex a neex a neex, ba nga xamante ni que projet yi ñu yor yëpp dinañ ko mën a eggali. Dinañ ko mën a eggali parce que ñu ngi ak ay événements yu garaaw te bëgg nañ mu wër, mu wër, mu wër, mu wër, mu wër diaspora bi quoi. Bëgg nañ mu wër diaspora bi, ànd si ak suñuy jigéen ñi. Yacine dafa wax lu am solo. Vraiment bi muy ñëw fi la ma fekk ñu nekk nekkin wu rafet. Vraiment mu nekk jigéen boo xamante ni que neexu la yàpp. Parce que tamit mi ngi ak ay qualité am te macha Allah moom xam na, man xam naa. Ñu koy ñaanal Yàlla jàppale bu baax a baax a baax a baax. Voilà, Seneweb moom ca kaw ca kanam.
Kon nag yéen artistes yi, pare leen, Fallou ngi ñëw dal seen kaw. Duma leen may dara, bu leen ma may dara. Fu waay nekk danaa la fa fekk, jël la ànd seeg sama jigéen, sama xarit, sama jigéen te dana lu yàgg dëgg la, muy Yacine. Ah, namatuma sodo mama gi, xool leen ko ñu lay jàmm bi nii la def de.
Waaw, comme Fallou li mu wax moom, macha Allah, képp ku ci nekk loo yëngu rek ak fa nga nekk rek, dina ñëw fekk la fa nga wax ci li nga bëgg, ñu jàppale la, parce que ñun dañoo pare pour jàppale ñëpp. Muy coiffeuse bi ku ci mel ni man maay defar make-up yeeg greffage yeeg yooyu.
No bàyyiwul.
Ñëwkat baa ngi nii, macha Allah. Kiy jaay yére yaa ngi nii, sañse mooy sañseel ñoom Wally Seck ak ñëpp. Kon Torino moom lépp am na fi, ñun ñu ngi lépp am na fi, macha Allah.
Kon nag bu nuyoo waa Corso Giulio, waa Corso Brescia, waa Corso Novara, mais ndax boo limee rek da ngay jum, ndax Fallou Torino lan wax. Kon nag ñëpp maa ngi leen di bëggee, di leen fekk seen kolol, di leen nuyu, di leen balu àq, di leen balu àq, di wax du may def nii rek pour yéen ngeen bëggee te bëgguma dara sedd. Di lu mujj neex lan wax, li wax ca kaw ca kanam ci lu baax. Kon nag ba ci kanam.
Xam naa ne suñu naree nekk dina bëri jafe-jafe. Xam naa ne suñu naree nekk dina métti ci ñun ñaar. Xam naa ne suñu naree nekk dina bëri jafe-jafe. Xam naa ne suñu naree nekk dina métti ci ñun ñaar. Xoolal yaay xooluma, bàyyi ni yootuma, xarit yi mere nañ ma, dëkkandoo yi sax ñoom nawloo tuun ma, ay ngir bëggee. Ay mbëggeel ñu jëm ak mbëggeel. Mbëggeel la bari doole, ñun fu ñu jëm ak mbëggeel. Yaasin ki nga bëggay mu bëgg la, su ngeen soree day neex a neexoo. Madame Sarr lay jiinooy mbëggeel la woo woo. Xol seetu ndaw li war ay si bëgg du tàggoo. Xol yaatuwulee ko ci yaatalul du ci mën a xaj ba ci yaatu. Man de bëgg naa la. Ndaw saa neene aram fa xamaram du ko maan mamey sa maama seexaloon ñetti wàll ya ca gaay meexi mami doo ñoom duñu yow du yàgg ba nga ñoome wowo. Saa neene aram fa borom du ko Loo billaay su may fayoo mbaa dooma mere woo. Oh kay yaa ma ne woon ma ni la soo ma nekkee su ma ne dinaa la kaay kaay waay kaay tey lay neex a neex a neex tey lay wóor a wóor a wóor waay jërë ci biir baaxee woo. Naa ne suñu naree nekk dina bëri jafe jafe, xam naa ne suñu naree nekk dina metti ci ñun ñaar. Xoolal yaay xoolatuma, xarit nuyootuma, xarit yi mere nañ may, dëkkandoo yi sax ñoom naw la tuun ma ay ngir mbëggeel. Bilaay booy tànn tànnal ko la ne tànnaale ma yaay soo yóbbu yóbbul ko la ne yóbbaale may waa. Sooy tànn tànnal ko la ne Cheikh soo yóbbu yóbbul ko la ne yóbbaale may.
Dañ ne lu mujj neex. Ah, ñu nekk nag ci ñaaxatal bi war a nuyoon teeg àdduna wala nuyoon teeg waa diaspora bi, di leen wax, di leen fàttali rek ñi ngi ànd ak Seneweb, ah, di def émission bi la nga leen lu mujj neex, di ànd di ci ànd ak ñëpp. Am di bàyyiwunu artiste bi, bàyyiwunu jaaykat bi, bàyyiwunu restaurant bi, bàyyiwunu kenn, promoteur bi ñi nga ca lépp lu nit di def rek te war ko def rek, ñu ngi ci ànd ak yow, ànd ceeg Seneweb. Looy tàggatoo loolu, Yacine, yow?
Waaw, ñun kontaan nañ di rafetlu émission bi. Xam naa ne neex na leen parce que ku ci nekk fa nga nekk rek, comme ni nga ko waxee, dañ la fekk ak Seneweb.
Ma gis fi ku naan Fodé, ah, muy judd ci aar, dëkk Njàmbur. Ah, ku ne aar doo ko bàyyi, ndax ah, bu nee sabar ba ma nga ca di jàpp ci aar bi pour mu baax, bu nee marimba ba ma nga ca, bu nee batterie ba ma nga ca. Kon nag bàyyiwul dara, di nitu Njàmbur. Ma gisoon ko Sénégal, gis ko ca musique ba, gis ko ca art, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal loxoom bu wér. Fodé ak borom Njàmbur, maa ngi lay nuyu, di la bëggee, di bëggee ñëpp rek, ku lim juum. Maa ngi bëggee promoteur yi nekk ci Torino, maa ngi bëggee ñëpp.
Pape Torino.
Ah, maa ngi bëggee Waaw, maa ngi bëggee.
Ndama Torino. Dame Lo.
Ah, maa ngi bëggee.
Ñoom ñëpp daal ñu ngi leen di bëggee, macha Allah, ak Babacar Torino. Macha Allah, ñoom ñëpp daal ñu ngi leen di bëggee.
Ndax ñoom ñëpp ñu ngi jàpp ci aar bi. Vraiment, vraiment, maa ngi gis ñu ci fatigué, di ci ñàkk seen xaalis, di ñàkk seen énergie.
Macha Allah kañ, macha Allah.
Ah, kon nag nii rek lañ leen di nuyoo, lu mujj neex leen wax, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal salaam. Ku nekk fa nga nekk danaa la fa fekk, man Fallou Seck wax ak yow, bégal la, ñu béggee àdduna bépp. Xam naa ñi war a dugg sax danoo bari, waaye nag dana rek temps rek, waaye nag lu mujj neex di wax ca kaw ca kanam ci lu baax. Maa ngi bégg ñëpp, di artistes yi Sénégal, bàyyiwuma kenn, di bégg waa Europe gépp, ndax ku lim juum, ndax ñëpp samay xarit lan.
Ci lu baax.
Ciao. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum mbokki diaspora bi. Ah, asalaamaaleykum sama mbokki sénégalais yi, maa ngi leen di woo ci Seneweb. Ah, man Fallou Seck de, su ma yóbbante maa ngi koy yóbbante ci Seneweb, ndax duma ca fere dara. Di woo mbokki Afrique yi, di wax ne venite per mandare i soldi in Sénégal, non si spendo niente, mandate i soldi tranquillo, grazie, ciao.